Dañuy dugg ci li nga xam ne moo di mbirum li nga xam ne moo di TikTok bi. Gis nañu fan yi jaxasoo na lool bi ñu ñàkkee ki nga xamante ni moo di Codou Fall. Barke démb tamit ñu ñàkk ki nga xamante ni moo di bébé Aïda. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Oustaz, mu mel ni xale yi léegi dañoo jël TikTok bi rek daal di koy def seeni kër. Naka nga gisee loolu?
Ah waaw, loolu moom TikTok bi moom, man sax xaw ma luy TikTok de, wax dëgg Yàlla. Man moom yooyu xaw ma ko. Waaye daal ku gaañu, ku faatu, da ngaa matal. Ku gaañu rek da ngaa matal. Ñaar ñi nga tudd ñoo matal rek. Keneen ku gaañu da ngaa matal. Kenn du dee ti sa dee jotul. Ku dem bam yàgg nga dee, jeexal nga. Ñi ci des ñoo ciy continuer. Loolu rek la. Ku faatu rek da ngaa jeexal. Ku faatu rek da ngaa jeexal. Waaw, ay nii la faatoog, naa la faatoog, lu tax mu faatu yépp ci amul solo. Matal na, mais deewuloon avant.
Déedéet.
Avant dafa faatoon?
Déedéet.
Faatuwuloon de. Léegi nag lay doog a faatu. Ndax jeexal na. Lim amoon ci ay at jeex na, dem na. Léegi ñi des ñu ngi fi. Ku jeexal da ngay dem. Ku jeexal da ngay dem. Waaw, waaye nag xamoo kañ ngay jeexal.
Déedéet.
Looluy mbir mi nag. Seen site yii li muy garaaw garaaw, génneegu leen yow mal xiyaam de.
Déedéet.
Seen site yi li muy garaaw garaaw, génneegu leen asamaani de. La ca ne. Seen site yi li muy garaaw garaaw, xamu leen kañ la ñuy dee de.
Déedéet.
Ah kon nga xam ne Yàlla rek a xam mbir yi.
Dëgg la.
Waaw, seen dema jot rek ñu dem. Seen dema jot ñu dem. TikTok bi nag dara. Ku def lu ñu la TikTokee ñu TikTok la rek. Waaw, ku def lu ñu la TikTokee ñu TikTok la rek. Ah, nga dem rek. Gannaaw da ngay génn rek. Te ñu ngi ciy génne sëriñ si.
Waaw.
Sëriñ si waxtaan yu neex. Ñu ngi leen di génne waxtaan yu baax. Ah, di ci si génne ay xalaat. Man mii su ma juumee ñu def ko rek, TikTok ko rek. Waaw, loolu du dara.
Oustaz, lan la bët ak làmmiñ di def si nit ko?
Bët ak làmmiñ. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Aboubacar Siddiq daan na xëcc làmmiñam ba muy génn, ronqoñam di sotteeku. Mu ne làmmiñ wi lu ma dal yaa ma ko teg. Ndax ku gaañu yaa ko dëgg, yaa ko gaañ. Gis nga boo demee ci armée, bëri na koo xam ne bi li mu am ci at bi muy jeex ci làmmiñam la jaaree.
Dëgg la.
Làmmiñ baaxul. Bëri na ku wax fii dara ñu tëj ko kaso. Làmmiñ moom dugaat. Moo tax mag ñi mënuñoo wax, mën nañoo bind mais duñ wax.
Duñu wax.
Mën nañoo bind na suñ bindee rek àdduna tukki. Waaye duñu wax. Bët dafay loo xam ne soo xoolee nit ki sax benn xool bu bon bi mën na koo dal. Bu ko xool xool bu bon. Parce que nit dafa am yéene. Soo ko xeeloo xeelu boo xam ne ba pare ne cim, loola mën na koo gaañ.
Dëgg la.
Waaw, kon nit dafa war a téye làmmiñam. Dafa war a téye bëtam. Waaw, na xool lu xoolu, na wax lu waxu, jeex na. Waaye boo waxul lu waxu, xooloo lu xoollu, ci musiba ngay dëkk. Voilà.